Salaamaaleykum, maa leen nuyu bu baax, di leen ziare. Waaw, doon am lu ma leen baaxee rek, parce que ñi nga xam dañuy bëgg di connecté te amuñu lu ñu jëndee connexion wala it amuñu wifi, di leen baaxee benn application boo xam ne di nga si mën di connecté gratuite. Da nga koy dem Play Store, nga dem télécharger ko. Léegi nii ngay njëkk a def, da ngay dem Play Store nga télécharger ji ko. Léegi soo ko téléchargé, man téléchargé naa ko pare. Application moo nekk nii verte, moo nekk nii verte. Léegi soo ko téléchargé ba pare, léegi su ñëwee da ngay wut ku la partagé. Waaye nag faaw nga am puce Expresso, ndax puce Expresso bu doonee moom ngay taal te it seen Expresso nay nekk foo xam si nay neex ko, day neex quoi. Oui, pour mooy tax connexion bi di gën a mën a gaaw yooyu. Léegi nag suñ la partagé, léegi pour nga régler koog yooyu, léegi nii nga nii fii ngay jaar. Xam nga man moom installé naa ba partagé woon nañ ma ba ma installé ba pare. Léegi man connexion mi ngi doon tàkk, léegi damay fay connexion bi. Léegi fay naa connexion bi. Léegi su may taal connexion bi, gis nga ko, données baa ngi tàkk, waaye gisoo fii caabi. Soo gisee caabi rek connexion bi ñëw na. Léegi damay taal connexion bi, gis nga ni mu wëndeeloo, day wëndeelu ba taxaw ba bind am lu mu bind. Gis nga mi ngi wëndeelu, nga toog di xaar rek, mi ngi wëndeelu, nga jël toog di xaar. Ça dépend si connexion. Léeg-léeg da ngay laal rek nga gis caabi ji, léeg-léeg nga laal muy recherche lu yàgg, parce que connexion moom noonu la demee. Gis nga caabi ji ñëw na, connexion ñëw na. Su ñëwee rek, bul laalee côté si digg bi ngay laal génn. Léegi digg bi ngay laal rek génn. Léegi foo bëgg connecté mu mën nga ko connecté. Gis nga si laay seetaan ay YouTube ak lépp lu ma bëgg rek, si laay WhatsApp jabar ji ne li may lii sax si laa koy WhatsAppee nii quoi. Doon leen ko baax pour ngeen ci yéen ñi nga xam te ni connexion yombu leen, ngeen koy lii quoi.